Fi mu toll nag, caga ji nag mariage dañuy bañ. Caga ji tubaarikàlla, xam nga Omaro moom, xam naa ne ñàkkut ne caga ji dañ ko koy langal. Fi mu toll nii, bu mariage bi amee, di nga gis caga bu génn. Yaa ngi dégg, génn nañ 3 ans ñoom ñaar, te bal tàqul, fetal du jóg. Caga ji fi mu toll ñu ngi toog, mariage bi la ñuy xaar rek, ku nekk commencé génn. Omaro digoon na ma takk, man la nangam sàngam, sama doom ji am na 5 at, Omaro ko jur. Ngala rek caga ji, gëm leen Yàlla, bu leen bëggoon takk, takk leen. Fi mu toll nag dinañ génn, mais génnaguñu. Caga ji dinañ génn, parce que caga ji ñoom dañoo bëgg nitu showbiz. Balaa yëf yee am nii, di nga gis ku génn ne man de diggoon na ma takk, sama doom ji moom moo jur Baye Ablaye mii nga xamante ne dama ko doon nëbb. Ñoom ñëpp dinañ génn. Waaw rek, di leen wax rek félicitation. Maa ngi ciy dégg nag nit ñi di wax naan ay Soxna Batoor lan lay doyee Omaro la ne. Xanaa xamoo leen bëggal Soxna Batoor jigéen la di, te carrière jigéen ak carrière footballeur ñoom ñoo yam. Jëkkër jëkkër la rek. Waaw, bëgg na ko, te ñoom ñaan ñëpp ay jeunes lañ. Ñaanal leen rek, bàyyi leen nit ñi ngeen di tànnal jëkkër, bàyyi leen nit ñi ngeen di tànnal jëkkër. Influenceuse yi rafet, kenn takku leen, kenn ñëwul waxtaan ak ñoom. Ku ci gis jëkkër da ngay sëy. Yéen yéen a leen jël teg leen foo xam ne foog ne ñii kat dañoo war a am ay jëkkëru millionnaire wala du loon de. Fii boo siiwee ñu bari dañ lay ragal. Man maa la wax lii, boo siiwee ñu bari dañ lay ragal. Te tubaarikàlla, Omaro coofe na, roofe na, doore na, croustillant na, te macha Allah galant na, te jonge na ba pare nag bari na jom. Yéen seen problème lan la? Ah, dama leen di laaj rek, ndax Soxna Batoor moom daa jomb Omaro? Omaro coofe, roofe, doore ca kaw, njool, nekk 2 mètres, macha Allah, nekk góor Yàlla, set wicc. Ah, ngeen bëgg a fatt nit ñi. Dama leen di expliquer de, xaaju influenceuse yi ngeen di gis yëpp, kenn nekkul ci relation, amuñu benn relation. Parce que léegi góor ñi, boo nekkee ci réseau yi wala nga kii, dañ lay daw. Doo gis kenn ku dëggal boppam, doo gis kenn ku dëggal boppam. Kii lu mu wax WhatsApp, li ma la envoyé numéro 14 59 bi, kii kan la nii? Gisuma ko chéri, maa ngi live. Léegi yéen daal, pour yéen daal, da ngeen a foog ne Soxna Batoor dafa tane Omaro. Soxna Batoor te théâtre yi, yére yi sponsor lay doon, or yi sponsor lay doon. Yaa ngi dégg, moom am na vie wam boo xamante ne vie wu normal am la. Li muy joué ci théâtre mi, loolu noonu dafa am réalité ak virtuel. Bu leen foog ne ni mel ci théâtre bi noonu la mel dans la vraie vie. Bàyyi leen képp ku joué théâtre am xaalis rek wala mu takk yenn or yi rek ngeen foog ne kooku boroom xaalis la. Fii ku ne xam na ne théâtre yi yooyu, boo paree yére yi da ngay simmi, or yi da ngay tekki, kii yi da ngay tekki yépp, parce que benn tailleur mën na ñëw sponsoriser la. Léegi yéen seen problème lan la? Ah, caga ji sëy ñu puusuñu paasuñu, kenn takku leen, kenn assumé wu leen. Ku takk jabar ñu xajamal ko.